Ñu waxtaan ci Balla Gaye ak Siteu. Zal. Zal, yow laay ñëwaat. Mais Zal, da may jeexalal tuuti ci Liss Ndiago ak Ada Fass. Après nga ñu dem, parce que doyaluma foofu. Parce que ñii dañ di kii da dóor la man, kii ci dóor yi lay gañe, kii ci bëri bi lay gañe. Lan mooy daan ko ci combat bi?
Waaw, da nga may may tuuti rek, du ma posé Aziz question. Damay wax ne Aziz ak coono yi muy daj ci làmb ak xaalis bi mu ciy dépassé, passion la. Ñun xam nañ ko parce que yaakaar naa Aziz xam na ma bu baax, man xam naa ko bu baax quoi. Dafa juddu ci kër gi fekk fi papaam bëgg làmb, moom mu ñëw tamit bëgg làmb, dundu làmb. Aziz mi ngay gis kenn dàqu ko bëre, man xam naa ci dara. Donc tey dañ leen di ñaan, li ñuy def mooy ñaanal leen rek Bécaye.
Waaw.
Yàlla sàmm leen quoi.
Waaw.
Mais Ada Fass ak Li ma waxoon rek laay wax.
Ak Liss. Non, kan combat bi lu koy daan?
Li koy daan mooy stratégie, moom moo koy daan.
Waaw.
Te nag Ada Fass mën na bëre trop, mais Lewis Ndiago, Bécaye.
Waaw.
Luis Ndiago dafa naqaree manipuler ci làmb.
Waaw.
Luis Ndiago dafa naqaree manipuler ci làmb. Dégg naa sànq. Sa waay nee na bu bëggee daan waa ji daf koy jege, mais Baye Balla, Ada moo sut waa ji loxo.
Baye Balla. Ada moo sut Liss Ndiago.
Kon bu xeex amee, Ada du fort ci xeex bi, parce que bu xeexee loxoom day jàll.
Non, Ada laa ne day jege. Combat rapproché lay bëree.
Waaw, moom laa la wax. Waaw, Ada dafa sut waa ji loxo. Kon xeex ba du ko arrangé. Ada lu mu war a.
Ada moo ko ëpp.
Moo ko prolonge loxo quoi. Comprendre nga lu ma bëgg a wax?
Waaw.
Ada mook Luis kon moo sut loxo.
Da nga ne Ada moo ëpp relance.
Moo ëpp prolonge. Gisoo loolu, gisoo loolu yow?
Ah non, franchement man gisuma loolu.
Sama gars yi, gis ngeen loolu wala gisoo leen ko?
Zal, man loolu moom. Zal, man gisuma loolu.
Gisoo loolu?
Déedéet.
Ada moo sut loxo.
Moo sut loxo.
Moo sut loxo.
Ada moo ëpp wet Ada.
Moo gën a gudd loxo boobu.
Moo ëpp wet.
Moo gën a gudd, waaw.
Moo gën a gudd loxo. Léegi bu ko jegeñee tey, moom bu dóoree loxoom day jàll.
Moo gën a gudd loxo. Ah.
Waaw, loxoom day jàll.
Waaw, effectivement.
Non, jege Liss Ndiago bi may wax pour bu arbitre sifflé pour nga daw, pour nga jàpp ko. Mais jege jege ak stratégie yaa ko wax léegi.
Xam nga Ada lan la war a def? Waaw, d'accord. Ada lan la war a def?
Waaw.
Dafa war a xeex combat bi, mais warul misé wu ci xeex bi trop.
Day sori Liss di xeex ak moom.
Waaw, parce que Lewis boo xoolee li Lewis du dóor dóor, defal ma dóoral ma dóor.
Déedéet.
Lewis góosam la am Di téye droite am.
Day jam.
Saa bu góos bi jàllee ci lay indi droite bi.
Mais Ada, est-ce que war na xeex? Su xoolee su xoolee ma ñëw rek, su fekkee ni seetaan na.
Ada war na non, bu xeexul ouverture du la
Loolu bu ko defee Liss touché ko de.
Lac Rose Liss, est-ce que Ada war na xeex?
Non, Ada war na xeex pour am ouverture, mais bu xeexul nan lay mën a songe waa ji? Day jéem a xeex waa ji. Waa ji bu mee boo xeex moom day song Lewis. Gis nañu ko mu song Lac de Guiers. Lewis day bë Ada day song na Lac de Guiers. Ada day bëree tànk, du dëgg. Ada il faut mu xeex mbër, bu xeexul du mën a song waa ji.
Du mën a song.
Parce que waa ji dafay calculer làmb. Waa ji saay boo defee benn pas day def benn pas ci ginnaaw, boo ko gëtënee day dem ci latéral yi. Ba pare toujours góosam tànk bi mu jiital mi ngi koy sànni.
Waaye parce que Bécaye, déglu rek, parce que dafa gis nga, non, déglu ma wax la. Gis nga, c'est-à-dire Liss Ndiago du mbëru Caaroy boobu, waaye nu mu tuddati ci Ada Bot.
Jàppale leen.
Coly Faye.
Coly Faye 2.
Ada, il est Liss Ndiago, il est très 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 posé. Très posé. Attention, hein, c'est un combat stratège. Un combat qui sera stratégiquement, xam nga, qui fera ses preuves. Parce que Ada ay na suñu xam ni da ngay parax parax.
Waaw.
Mais
Zal daa ko ci teg.
Est-ce que
Ah Zal, jàpp ci waay, ñu dem ci combat Balla Gaye.
Waaw. Léegi sëñ bi.
Balla Gaye.
Dañuy waxtaan rek quoi.
Waaw.
Xam nga Luis Ndiago xeexam nekkut xeex bu gaaw. Waaw, léegi ah.
Waaw.
Il faut ngeen déglu fi Zallo di waxee.
Bilaay bilaay.
Xeexu Liss Ndiago as Bécaye xeexu stratégie la.
nekkut xeex boo xam ne Waaw, xeexu stratégie la moom.
Xeexu stratégie la xeex bokkul ak Ada Fass bi nga xam ne
koo xam ne day sànni ku nu mu ko neexee. Moom li muy dóor da koy xool nu mu ko waree dóor.
Liss Ndiago day xeex pour jeexal combat. Liss Ndiago day xeex pour jeexal combat.
C'est-à-dire?
Mooy il attend le moment opportun pour placer su kuwam.
Waaw.
Te loolu lay def, loolu la wane si ñëpp.
Waaw, léegi Waaw.
xeex yu mu mën yu mu gagné yëpp.
Balla Gaye, Balla Gaye Siteu buur. Balla Gaye Siteu. Combat bi dina yàgg.
Ça dépend ci ñaari mbër yi. Li tax.
Non, ça dépend ci kenn rek ci ñoom ñaar.
Xam nga li tax, xaaral.
Waaw.
Balla Gaye 2 ci li mu gëm ni combat bi warta durer plus de 2 minutes, Siteu warul suivre logique boobu.
Waaw. Balla day wax rek.
Non, Siteu warul suivre comme ni mu ko naan damay suul sama yaram, suul samay tànk, nengeñ sama yaram. Balla Gaye 2 abrégé combat bi moo na ci moom.
Parce que façon mbër boobu la. Alors que Siteu, stratégie bi muy étaler pour tirer lamb ji en longueur mooy li ko gën a arrangé.
Day arrière.
Non, non, pas arrière.
Le discours a évolué hein.
Waaw, non.
Siteu nee na moom day ñëw.
Waaw, attends.
Le discours a évolué.
Siteu bu taxawee mën na jaaxal Balla Gaye 2, mais attention.
Su ñëwee.
Attention. Balla Gaye 2 lim bëgg te gëm ko mooy abrégé Siteu. Te lii may wax ni dina feeñ ci seen combat.
Fadam.
ASBK am na solo. Yaakaar naa ne ñu ngi jëm ci combat boo xam ne nii ASBK ñaari intérêt mbër yi du benn ci biir bëre bi. Waaw. Siteu bëree man ci pour man sama gis-gis man carrière Siteu bëreegul combat boo xam ne nii war na cee bëri ak Balla Gaye numéro 2. Combat yu mu bëri yëpp amul repère.
Moom Lac de Guiers bëriwul.
Non, du repère ak Balla Gaye numéro 2.
Repère.
Moom Modou Lo du repère ak Balla Gaye numéro 2.
Moom Modou Lo du repère.
Non, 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 non. Ñu bari dañuy jël exemple ci Siteu combat yi mujjee jógee te combat yooyu du repère contre Balla Gaye 2. ASBK Siteu bu bëggee daan Balla Gaye numéro 2, li may wax fii Sénégal ak ñi seetaan, du bàyyi Balla Gaye nekk à l'aise ci géew bi.
Bu arbitre sifflé.
Waaw, juróom yi Siteu da ko war a njëkk a def Balla Gaye bu ko bëggee daan. Da ko war a njëkk a bëre, da ko war a njëkk a xeex, da ko war a njëkk a jàpp, da ko war a njëkk a bëre, da ko war a njëkk a xañ jàmm. ASBK saa yi Siteu demee latéral ne day bëree làng, bu ko Balla Gaye gëddee ay avantage Balla Gaye yëpp dina ibbeeku.
Bu bëree lang.
Bu bëree làng.
Comme ni mu def ak Modou Lo.
Waaw.
Loolu avantage su Balla Gaye la.
Avantage su Balla Gaye la, ndax côté ba mu jëm ca boori saako ya foofu Balla Gaye dafay nekk libre, ndax tànk bi Balla Gaye di jiital, loxo ba Balla Gaye di ko day nekk ca kaw, loxo bi muy dóoree day nekk ci kanamu Siteu. Te bu fàtte ne Siteu crochet bi nga xam ne mooy crochet impact am gauche lay doon, te il faut mu sase coup pour Balla Gaye garde wàcc pour mën a dugg. Xam naa da ngaa yàkkamti waaye nañ bàyyi gars yi dugal ko.
Waaw, bàyyi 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 Balla.
Waa Az, combat bu doy waar. Combat boobu bu ñuy wax stratégie de combat, combat boobu moo tax ñuy wax. Parce que Siteu man comme j'ai l'habitude de le dire, dama ne Siteu bu ku ñu ko daaneel wëlbit gàng, parce que bi mu duggee ci VIP yi ba léegi amul kenn ku ko ci daan wëlbit gàng. Te ñi mu doon bëreel ñëpp, muy Lac de Guiers, muy Modou Lo, amu ci woon dara, tokaar lañ ko defoon ci combat yooyu. Jox ay adversaire am favori, ñoo la dàq bëre, ñoo la dàq xeex, ñoo la gën a taxaw physiquement, ñoo la gën a baax cardio. Te bi ñu ñëwee fii ci biir arène bi ñun gisuñu loolu. Beneen Siteu la ñu gis, Siteu bu pare physiquement. Wax naa ko démb Balla Gaye ci kii bi.
Mais Baye Balla, ndax physiquement rek tax na Siteu daan Balla Gaye?
Xaaral ma ñëw.
Non, xam nga tey jii li problème.
Non, non, xaaral.
Fi lamb jëm.
Da nga wax, non, defal moom may ma tuuti.
mais Baye Balla dañ
Non, da ngay may Non, ak fu lamb mën a toll.
mooy lamb daa toll foo xam ne nii. Balla Gaye numéro Daa bëreeg Modou Lo.
ak fu lamb mën a toll. Non, dama ne.
Sénégalais yi ñii ne waaw, ñi ne déedéet.
Dama ne.
Mu bëreeg Lac de Guiers 2, Sénégalais yi ne déedéet, ñi ne waaw.
Fadam.
Te Balla Gaye numéro 2 moo mujjee daan Modou Lo.
Di nga ñëw.
Non, non.
Balla Gaye numéro 2.
Da ciy bokk.
Il faut nga bàyyi. Non, non, non,
non. Moo mujjee daan Modou Lo.
Eh, Pello la wax.
D'accord
ma. Bëggee Sénégalais yi jox ko li mu
D'accord ma ak yow te man su ma doon Siteu lii nga ko conseillé du ma ko bëri ci combat boobu.
Baye Balla, Dimanche yàggul.
Balla Gaye du mbër, du mbër. Balla Gaye du mbër booy njëkk a bëreel, du mbër booy njëkk a xeexal.
Ah, lu tax?
Ndax ko bëri dafa yomb ci lamb.
Mën nga ko énervé.
Non, mais li may waxatee ngi nii.
Mais dafa
Balla Gaye ASBK bi mu toll ci juróomi mbër yi.
Du koy dama ne adversaire.
leen dirigé ci biir géew. Bi mu tollee contre Yékini daa dirigé Yékini.
Balla Gaye du mbër mu ñuy
Contre Mohamed da koo dirigé. Contre Balla Gaye da koo dirigé. Contre Moustapha Gueye da koo dirigé.
Kon Tapha Tine.
Non, li ma wax
dirigé. Balla Gaye ku ko bëgg a daan doo ko bàyyi mu nekk à l'aise ci sa kanam.
Ah, li ma wax du ma ci dellu ginnaaw.
moytuloo Siteu bëgg a daan bàyyi
Siteu. ku ñu ko daanal wëlbit gàng la ñuy lan soxla ñun.
Waaw, loolu waaw.
lu Lac de Guiers réussirul, Modou Lo réussir ko, est-ce que Balla Gaye numéro 2 dina ko réussir? Siteu bu mag.
Mais mën na ko réussir.
Ah non, man est-ce que dina ko réussir la ñu wax.
Baye Balla, déglu baax li ma lay wax.
Xaaral ma ñëw.
Balla Gaye lamb laa la wax.
Non, xaaral ma ñëw.
Doo fi nekk à l'aise tey.
Waxoo ma lamb, déedéet, yow yaa dul nekk à l'aise.
Non, Waaw kay, loolu laa gën a Non, non, oh.
lii nga digal Siteu baaxul ci moom. Bu ko defee Balla Gaye daan ko.
Non, non.
Jéggi ko. Balla Gaye moo ko gën a gaaw. Bëri bi ci Balla Gaye dafa doy waar. Xeex bi Balla Gaye dañu def, dañ ko def cuuna ci xeex.
Siteu na
Déedéet, stratégie la Siteu war a bëri.
ASBK Siteu fii mu toll ci làmb.
Gauche droite.
Ah, su ma ko indi woon stratégie laay moom Balla 5 minutes yi la am ci combat bi.
ASBK Siteu fii mu toll ci làmb.
Stratégie mooy lan?
Non, oh.
Baye Balla, lan mooy stratégie bi?
Stratégie
Est-ce que la stratégie de Modou Lo était bonne?
Dama ne Siteu.
Est-ce que la stratégie qu'il a appliquée contre Lac de Guiers 2 était la bonne?
Siteu Siteu combat bi daf ko soxla.
Pourtant contre Modou Lo, Siteu avait toutes les atouts de jeexal combat bi.
Ah si.
ASBK Siteu lamb da ko war a nangu suuf
Faut qu'on dise la vérité.
Dañ ko téye.
ASBK lamb daa war a nangu Siteu dimanche. Xam nga ko lamb di nanguloo.
Waaw, sàppali.
Mu wane ne contre Modou Lo damaa juumoon. Contre Lac de Guiers damaa juumoon, ndax keneen boole daan laa jàpp duma ko daan ko muy Balla Gaye numéro 2. Te ASBK Balla Gaye numéro 2 boo ko bëggee daan ci premier 5 minutes da nga koy teg lu mu attanut.
Ñi daan Balla Gaye, xoolal carrière Balla Gaye, mbëri ko daan yëpp ndax dañoo arrêté daan ko.
Déedéet.
Dañ ko ñëw teg ko lu mu attanut. Il faut Baye Balla moom waxu fan lay waxee, waxu supporter.
Mais kan mooy kan laay supporter?
Non, supporter nga. Xam nga Non.
Non, yow. Kan laay supporter? Xanaa doo ma ne Siteu laay supporter.
Supporter waxul loolu.
Supporter, waxu supporter.
Nga ak supporter nga du benn. Waxu supporter ak supporter nga du benn.
Non buur, non, defal.
Non, Baye Balla moom mënoo débat
Calm down. Man xam naa ne yéen ñaar yéen a far, mais man fi ngeen may fekk du ma leen may dara.
Waaw, très bien.
Xam nga li ma la wax.
Ah oui, ah.
Lii combat la boo xamante ne.
Sama yoon da cee ne.
Mais lii
Bu ngeen paree ngeen jox professeur mu wax.
Mais nañ la bàyyi nga yeggali sa analyse.
Professeur, maa ngi ñëw de.
Non, duñ la bàyyi nga eggale sa di wax sa analyse. Mais ñaar ñi déggu li ma la wax, ay kulun naa lañ comme ni ñu koy bañ.
Ya.
Xam nga li ma la wax. Ba pare, non, Az.
Attends.
Az.
Déedéet. Langage yooyu bu ko fi wax.
Az, baal ma da xoola.
Non, c'est très sérieux.
Waaw, c'est très sérieux, baal ma, dama juum. Mais xoola, des fois ñoom déggoo li ma la wax. Da ngay analyser.
Des fois
Non, da ngay non, des fois da ngay analyser.
Oui.
Ñu déglu la.
Oui.
Bàyyi la nga analyser ba pare, suñuy analyser da ñuy déglu, bu ñu waxee ba pare après nga ñëw.
Mais il faut woo xam-xam.
Waaw, non, déedéet.
Baye Balla waxu xam-xam tey.
Non, déet, yow déedéet, yow yaa waxul xam-xam yow. Non, da nga seetaan Non, dama lay wax.
Non, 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 non. Fadam.
Non, Az, dama lay wax, dama lay wax. Siteu dafa bëri ak Lac de Guiers, bëri ak Modou Lo.
Waaw.
Wane boppam.
Bëri nan.
Wane preuve. Mais déggu li ma la wax, combat boo xam da ngay dem di ko bëri ji. Combat boo xam ne da ngay dem di ko bëri ji. Ñu ne la amoo ci dara. Du ci bëri bi, du ci xeex bi.
Baye Balla, bul wax loolu.
Et pour ah si, lu tax du ma wax loolu?
Non, xam nga ñuy analyser.
Mais contre Lac de Guiers.
Non, attendez, attendez. Baye Balla.
Contre Modou Lo.
Non, Mais c'est normal.
Mais kan lañ joxoon favori? Mais grand Zal.
Modou Lo est toujours Devant Siteu quand même.
Contre Modou Lo. Contre Modou Lo, kan lañ joxoon favori?
Non, mani.
Yow boo newuma la ci combat bi.
Contre Lac de Guiers, kan lañ joxoon favori?
Modou Lo, mais.
Mais lan ñu waxoon gisuñu ko ci combat yooyu. Ah, mais la Siteu bu la dégloo ci lii nga ko digal, bu ko bëree, Balla Gaye daan ko ba jéggi ko.
Baye Balla, li ma lay wax nii dama Li ma lay wax nii.
Lii nga ko digal. Combat
Eh bon.
Dafa nag may Ma daaneel.
stratégie la war a ñëwee.
Waaw.
Li ma koy wax nii dimanche yàggul.
Ah.
Te ci kattanu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may mi nga xam ne mooy may ñu fekk ko.
Waaw.
ASBK, lii ma lay wax nii, dama lay wax analyse lamb ji ci kattanu Yàlla laa lay wax.
Analyser sàppali, yow la ñu déglu.
Siteu bis bu bëggee daan Balla Gaye numéro 2 ci combat bii ñu jëm dimanche, li may àdduna ak may déglu, bis bu bàyyee ki ba Balla Gaye numéro 2 yéeg ko ci stratégie de combat, même ma ñëw, même ma ñëw ci stratégie de combat mooy Siteu warta nangu Balla Gaye numéro 2 diriger ko.
Li nga ko digal Bërëtu Balla Gaye
Te saa yoo bàyyi, saa yoo dégg ñu ne Balla Gaye numéro 2 dirigé na Siteu, Siteu arrière.
Bërëtu Balla
Gaye avantage am day feeñ, ndax Balla Gaye ku mu gëdd boo arrière un pas dina dox deux pas ci sa kaw, dina lay yéeg.
Lamb laa lay wax, bërëtu Balla Gaye 2.
Jërëjëf, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko jàmm tal ko.
Preuve ci lamb. Kenn Diriger Balla Gaye numéro 2 ci lamb pour nga gis ko, c'est tout à fait un problème.
Sall.
Ñi ko dirigé ñëpp dañ ko daan.
Xoola.
Ñi dirigé Balla Gaye yëpp dañ ko daan.
Du xoola, day fekk.
Kon su ma la déggee da ngaa wax ne Siteu amul, Siteu amul Da ngaa bëgg a wax ne Siteu amul qualité yu dirigé Balla Gaye.
day fekk nga pare. An kay, Siteu am na qualité yi, mais du combat bi stratégie la Siteu wala bëri.
Siteu Balla Gaye 2, ban Siteu kon mooy bëri ci lamb?
Non, bërëtu Balla Gaye Bërëtu Balla Gaye 2 la mbër antanu.
Bu leen moytu Siteu Balla Gaye. Am non, loolu.
Baye Balla.
Balla
Boy Niang attan na ko.
Jël ay responsable.
Boy Niang attan na ko.
Responsable yi
Balla lu mu daanu yëpp ci ay contre attaque la.
Gis nga lii la ko dëggaloon contre Modou Lo.
Il faut
Balla lu mu daanu yëpp ci ay contre attaque la daanu.
Bakkan quoi.
Non, yow mi yaay waxee Yow yaay waxee bakkan.
Ci ay contre attaque la daanu. Daanuwul ci nga ñëw imposer ko, diriger combat bi.
yow.
Non, ci ay contre attaque la Balla, combat mi mu daanu yëpp ci ay contre attaque la daanu.
La daanu, wax nga dëgg. Ah waa, yow yaa ngi ci diggu géew bi, wax na dëgg. Et puis Siteu.